Am Sénégal li muy xëy di dund suba ba ngoon, France lu ko neex loolu mooy am Sénégal, lu neex tubaab yi mooy am Sénégal, lu ko neexut du fi am. Loolu mooy ci kaw la ñuy wax nii rek ne am nañu indépendance, mais amuñu ko. Parce que daf lay leerootu leneen leer Yàlla, réew moo xam ne dañ ne waxuma la sax 95 % des musulmans, mais da ngay jàpp ne même yeneen religions yi fi nekk, muy christianisme ak ñoom it, seen diine nangul mbirum góor jigéen, nangul yu bari. Léegi bu fekkee ne ñoom dañu taxaw, ñaareel ba mooy sax lu suñ boroom njëkk a bañ, loolu képp koo xam ne ku bëgg lu baax nga wala nga dib jullit, da nga ko war a bañ ba pare. Ndax bu ñu fàtte ne jëf yu mel nii suñ boroom da cee tukkalub àdduna aw askan, da leen cee mbugal, muy xaw mu luut si seeni ñaawteef. Ñi nga xam ne ñoo fa nekk, donte ñu néew lañ wala ñu bari, di ñu baax, toog ñoom it croiser les bras, mooy mbugal dama leen ciy boole parce que dama ay complice lañ. Moo tax jafe-jafe foofu la danger bi ne mooy ñun ñëpp dañu war a taxaw li suñ borom bañ ba pare ñu bañ ko ñun ñëpp. Léegi nag li ci des mooy en tant que sénégalais, d'accord, dañuy dégg la maanaam Sénégal réewu laïcité la, nangam nangam, mais d'accord, waaye aw askan buñ toogee ne lii bu dul dara, bu doon diine sax, mbiru jikko rek, jikko ju rafet, jikko am na loo xam ne buñ ko gisee te jikko ju rafet nañ ko, dañ ko war a bañ. Léegi da ngay dékkun la Sénégal réew la moo xam ne ku ne am nga droit def lu la neex, kon waruñoo ne dañuy criminaliser léegi. Waaw, kon léegi bu nee ku ne am na droit def lu la neex, léegi kon kay nañu bàyyi nit ku am ñaar ñoo xam ne am nañ yëg-yëgu seen mbirum góor ak jigéen ñu def ko ci mbedd mi, amul problème. Ah, buñ leen fekkee dañ leen di jàpp de.
Mais autorité yi nag, taxawaay bi ñu ci am?
Autorité yi, taxawaay bi ñu fi am mooy taxawaayu benn mooy dañu insulter mbooleem sénégalais, rawat na kilifay diine yi. Kilifa diine yi nag, man foofu ñoom ci worma bi ma leen di jox, dama leen fay xaw a wax dëgg Yàlla jox benn kii, ndax mënoo nekk ci réew moo xam ne yow dañ ne yow yaa ñu ëpp ca réew ma, sa ndigal la ñuy diglu, boo nee def leen ñu def, boo nee bàyyi leen ñu bàyyi. Yow kilifa diine, signature ni mu rëyee, nga xam ne tubaab moom la xam, nga signé def sa cachet ne lii leen bëgg, ñetti nit, ñeenti nit, juróom ñaari nit, xaw ma juróom-ñeenti nit toog ne loola du am, ne loola du am, te mu leer na ña wax du am. Benn même buñ gëmul loola, xëy na luñ yaakaar ci alal la, wala ñu ne ci ginnaaw ñoo xam ne ñoo ne lii bu mu fi am, ñoom ñu taxaw gàntal ko. Kilifay diine yi amul benn réaction bu ñu def boo xam ne nii réaction bu ñu war a tax ne lii réaction, parce que du li dama ne xam ne ñoom nan la ñu waroon réagir, nañ leen waroon a tontoo mooy ca même moment ba kilifay diine yi seen mbooleem buñ mënta génne seen bopp, seen i porte parole waroon nañoo dajewaat ci même jotaay wax ne lii ñun ñoo ko sàkku woon, defuñu ko, xeex bi la ñuy taxaw à partir de nangam xeex ko.
Kon nga jàpp ne taxawaay bi dafa des.
De bu baax, bu baax a baax, taxawaay bi dafa des, dafa weesoo des, parce que du taxawaay boobu la ñu war a taxaw, la ñu wax ne dëgg maanaam taxawaayu rek, maanaam ñee def nañ li ñuy def, après ñu toog communiqué génn wala nangam, après mu jeex. Loolu mooy ñii liñ bëgg chaque fois mooy am, parce que xam nañ ne nii rek lay mujjee. Ànd Sàmm Jikko Yi, ña ko jiite ay jàmbaar lañ, li ñu war a def def nañ ko, parce que ñoom ak taxawaay bu ñu mën a am bu ci kilifay diine képp laax, kilifay diine kese kese, xalifa yi boo leen compté woon ci réew mi mën nañoo bañ a mat 20. Ñoom kese kese bu ñu taxawoon laax de mu ñor leen, ñu ne day dakk mu dakk. Kon bu fekkee ne xalifa yi ñoom dañoo taxaw ne lii du am, ànd ko ak Ànd Sàmm Jikko Yi ba pare, loola kon lañ bëggoon amul, mooy que ne ñoom seen taxawaay moo des rek. Ànd Sàmm Jikko Yi jaam la, ay ndaw lañu woon rek yu ñu jiital, ñoo xam ne ñoom kilifa diine lañ yaakaaroon pour ñu dooleel leen, pour fital leen, pour seen combat ñu mën ko gagner. Mais malheureusement nañu waxante dëgg, amut. Kon ñi ngi waxaat ne ñi ngi ñaawlu bu baax li nga xam ne Assemblée nationale def nañ ko, du ñëpp nag ak ña ko def, ñoo xam ne def nañ loo xam ne day àdduna jaru ko, def nañ loo xam ne day doomu aadama day dund gu gàtt a gàtt gàtt la ne di ko dund, dund gu gàtt sax goo xam ne maanaam 2 fan ñett rek doomu aadama àdduna mën na cee tukki. Te dund gee mu jëmaat dund la goo xam ne doomu aadama bi day xam nga lan la fay nekkee, yaa layta, yaa layta nii ak yaa layta naam, réccu, maanaam réccu, aka bu neexoon, aka bu neexoon, aka bu neexoon ma delluwaat ci nangam kese la fay nekkee, ndax mbugal ma tar na teyit amut yamuwaay. Kon nañ delloo si waat seen xel, ñu xam ne suñ boroom kontaan ci yow moo gën doomu aadama mer ci yow, moo gën doomu mu kontaan doomu aadama mer moo gën doomu aadama kontaan ci yow, suñ borom mer ci yow, suñ borom kontaan ci yow gën. Te Sénégal am nañu sansu suñ borom saa su nekk mi ngi ñuy ruuse. Buñ ko xeeb nag, da ngay dékku naan la mag ñi fi tëdd dëgg la, waaye nangam nangam. Yàlla, wallahi lazi laa ilaaha illaa huwa, jëmmi Serigne Touba ji fi nekk, Xasidaam yi ñuy jàng, alquran karim ji ñuy jàng ci réew mi, lim aar réew mi xamuñu ko sax. Gis nga sëñ Mahfous, liy xew ci yeneen réew yi, ay géej yuy ñëw dugg ci nangu dëkk yi, tremblement de terre, yeneen ak yeneen, saa su nekk ñi ngi def lu fi mën a amee. Suñ borom di rus di rus leen. Ma dama koy wax saa su ne fitna ji gën a mag ci jim ñuy teg, ji gën a mag mooy su mettee ba metti mu téye ndoxum tawam, te buñ toroxloo mu bàyyi ko. Loolu rek la ñuy teg daanaka. Kon nañu delluwaat, ñu xam ne ku ñu fonk la, ku ñu bëgg la, te am na ñu muy rusee. Waaye nag lum ñu ruusee ruusee, bu ñu wàccee yoon yi boo moytu danañu corriger. Loolu nag ñaanuñu ko,